Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba tey ñi ngi ñëwaat ak yéen ci Xisnul Muslim, toll ci jotaayu 28, tombeek ñaanu rukuu. Ba tey mu ne bokk na ci ñaani rukuu yi: Allahumma laka rakaatu wa bika amant wa laka aslamt, xashaa laka sam'i wa basari wa muxi wa azmi wa asabi. Ñu baamu ko: Allahumma laka rakaatu wa bika amant wa laka aslamt, xashaa laka sam'i wa basari wa muxi wa azmi wa asabi. Allahumma, yow Yàlla, laka, yow dong, lak rakaatu laa rukool, sëgg bii ma sëgg day, yow dong laa ko defal. Wa bika amant, yow dong it laa gëm. Wala ka aslamtu, ci yow dong tamit laay omatu, maanaam moo may wax fi may jaar. Xashaa laka sam'i, sama bët bii day wala sama dégg bii day toroxlu na ñeel la. Wa basari, sama gis bi it toroxlu na ñeel la, ba duma ci déglu lu safaanoo ak jaamu Yàlla wala ak mooy Yàlla. Waaye bët bi it bëgg naa duma ci def loo xam ne ak mooy Yàlla la. Waaye wa muxi, sama yuur, sama yuq yépp mi ngi toroxlu jëm ci yow. Wa azmi, samay yax yooyu yépp mi ngi toroxlu jëm ci yow. Wa asabi, ak samay sidit yépp mi ngi toroxlu jëm ci yow. Kon dafa mel ni yaram wi yépp, muy dégg bi, muy gis bi, muy yuur gi, muy yuq gi, muy yax yi, muy sidit yépp mi ngi toroxlu jëm ci Borom bi tabaraka wa taala, ndax moo bind te moo moom te moo santaane ñu jaamu ko. Kon jaamu gi waruñ ko cee bokkaale kenn. Kon yépp sunu Borom tabaraka wa taala moo tax mu di ko def. Moo tax mu ne: Allahumma laka rakaat wa bika amant wa laka aslamt, xashaa laka sam'i wa basari wa muxi wa azmi wa asabi. Kon dañ leen di jox daje beneen yoon, incha Allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.